Waaye ana moo bi na ñëw waay. Il faut être comment? Il faut être fidèle à son leader. Barke Sëñ Tuubaa, fidèle moom laa doon wër, mu ngi soog a yegg.
Ok Pape, tey ba ñoo commencé vidéo bi, lan moo fi nekk comme publicité?
Café gaa ngi fi, ndoxum kooko maa ngi fi, ndox maa ngi fi, maa ngi bi ah.
Ah déet Pape, lu xew?
Mbaa man bu ma paree doom dinaa.
Di nga.
Waaye Yàlla bëri na sutura.
Yàlla kay sutura kese la. Ok Pape, ba ñoo commencé léegi mën nañoo laal publicité. Mën ngaa njëkkee ci café gi.
Bismillah, barke borom Tuubaa.
Ndoxum kooko bi laal ci benn guux nag laa wax.
Waaw.
Ok Pape, mën ngaa commencé.
Lu fi yàqu Bachirou, lu fi yàqu Bachirou la.
Waatal.
Barke Sëñ Tuubaa.
Pape, nga ne lu yàqu ci réew mi?
Lu fi yàqu Bachirou.
Ay Bachirou, lu la jaral lii?
Lu fi yàqu Bachirou la, lu fi yàqu Bachirou la.
Pape, nga ne kat moo yàq?
Bachirou yàq, barke borom Tuubaa.
Ok, dis-le en français, comme que Bachirou léegi moom comme ku déggul olof rek.
Nous, on n'a pas de choses à vous éclaircir parce que lu fi yàqu yow la.
Loolu leer na, sûrement dina ko dégg, mais Pape, dañuy continuer de.
Publicité.
Publicité teel na di.
Bismillah, barke borom Tuubaa.
Ba moom tamit damay publicité pour yow kese, yow rek yaa publicité.
Mënoo log di wax la li ma xam, Yàlla ma Yàlla suturaal.
Pape, bon.
Man xam naa ci ñoo xam fi mu toll nii nangatu na wax lu dara lu leer.
Pape, mënuñoo wax lu leer ndax dañoo log.
Boo logee moom log logal, te ku log logal doo wax wax ju leer.
Bu yaboo de, mais tamit Pape, coowal étudiants yi ak état bi, est-ce que jotul tamit état bi fay étudiants yi seen bourse yi?
Étudiants yi, fay leen seen bourse yi. Ay jàmbaar lañ, danoo jàng ba sonn, fay leen seen bourse yi.
Loolu da mooy dëgg.
Waaw, te wax naa ko sànq.
Loo wax?
Ni ngeen leen segg.
Segg gu demee nan?
Étudiant pa yi ñu génn leen fag yi, gone yi ñu baleen fa ñu jàng, ndax nag njàng daam fu ma yem. Mënoo jàng ba am 45 ans mbaa 50 ans ne étudiant nga, mënul ne. Njàng daam fu ma yem.
Ah, est-ce que tamit fekk nañu pare? Lu xew?
Bëgg jàng jëmale bu kenn xamul, yéen kenn demul ngeen des.
Moom de nee na yéen laaxaale na ma ca nag. Mais Pape nag, actuellement xanaa sa xol war naa neex, ndaxte diggante Ousmane Sonko ak Bassirou dafa mel ni commencé naa tax de.
Ñun Bassirou bu fekkoon moog Sonko dañ leen a filmer nii ñu toog di waxtaan reetaan bay xàqatay, suñu yónnewul ci loolu.
Nga ni?
Ñun du teeñu dal ci kawam.
Pourquoi?
Parce que ba mu di ditalee ci waxi Sonko lanu xëy kàmbalee dal ci kawam, di nga wax ni Bassirou delloo bagage yi.
Léegi bu xëyee delloo bagage yi nag?
Suñu yónneeku ci, ñun moom banan ko bu yàgg.
Wax dëgg nag kon de Bassirou war naa xoolaat boppam. Aci ñu continuer.
Publicité.
Waa tamit Pape, publicité yi tamit day gaaw trop nag yow tamit.
Bisimilah, barke borom Tuubaa.
Bi yoon du wala may sax ngay laal ndoxum kooko ma ne gis nga Bassirou Thiaroye 44 bi.
Yow dee yoo xam fekkewu ko, daj ci coono wutal nii, boo ko dajoon ci 95 moo di leer na bu yàgg.
Ah, xam naa ne daal Bassirou sonn na ci Thiaroye 44 bi daal.
Yow Thiaroye ñun ñu fa dëkk sax nga xam diggante Guédiawaye ak Thiaroye lañ dëkk. Yow ni nga sonnee ci Thiaroye 44 gi sax ñun sonnee wuñ ko ci. Te yow ña nga koy defal dee nañ bu yàgg en 1944, gone yi dee 2024 lijjanti woo leen, nga topp Thiaroye 44 gi di ko lijjanti. Lijjanti gone yi. Man daal doomu aadama man jaaxal na ma. Yow Thiaroye 44 mi ngay rey sa bopp nan na leer, di bind ay audience France fu ne nga bind fa ne Thiaroye 44 na leer, dee yoo xam fekke wu ko. Yow dee yi nga fekke 2021, 84 morts, ah, ak Didier Badji yëpp deewee sa kanam, defoo ci waxoo ci, ñëw topp ci Thiaroye 44 gee di ko lijjanti. Ah yow xanaa Thiaroye 44 sax ñoom seen yax seey na, gone yi seen yax seeyeegul, 2021 lañ lijjanti woon loolu, topp ci Thiaroye 44 gi di ko lijjanti. Moo Bassirou koo doon, Bassirou koo doon nan wax dëgg. Man nag dé gémmiñ bu waxul dëgg wax ay fen daal, barke Sëñ Tuubaa, gémmiñ bu waxul dëgg wax ay fen. Nan wax dëgg. Topp ci dee yoo xam ne yaa ngi koy lijjanti, ña nga koy lijjanti fi mu toll nii, ñoom man famille ba nga koy lijjanti, ña ngi koy lijjanti, ñoom ñëpp xamuñu ne yaa ngi koy lijjanti. Ah yow ñun lu ñu soxla 84 morts yi nga xamante moo la fi indi, ñu fexe lang-lange la ba indi ci pouvoir bi, ñuy dee ci, ñu fexe ba indi la ci pouvoir bi, nga wàcc leen fi di lijjanti dee yoo xam 1944 la. Waaye mais nag nañ waxal dëgg. Ay am na loo xam ne nag wax dëgg Yàlla dafa metti ci xol nag quoi. Di gis nga nit day att dëgg nag quoi, barke Sëñ Tuubaa, nit day att dëgg. Bismillah, barke borom Tuubaa. Lijjantil gone yi, justice lañ wax dafa war am ci réew mi, dañ waxante dëgg. Justice lañ la laaj, laajuñu la leneen. Nga topp ci lijjanti woo justice ba pare topp ci justice yoo xamante ni ñun soxlawuñ ko. Yow léegi naam Thiaroye 44 suñuy maam lañ, naam ñu baax lañ, ndax dañoo te ñoom dëkkub jàmbur lañ xeexali joon. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu, xeex nan, waaye gone yi toog libéré réew mi mënoo leen a lijjanti di lijjanti ku libéré réew jàmbur. Ay yow Diomaye, ay yow Diomaye nag, yow xoolal, barke Sëñ Tuubaa. Waaw. Publicité. Bismillah, barke borom Tuubaa. Ah.
Man mi nag maa ngi jaxase rek. Café gaa ngi fii, ndoxum kooko maa ngi fi, ndox maa ngi fi, maa ngi bi. Ah, mbaa man bu ma paree doom dinaa, waaye Yàlla bëri na sutura. Ñun moom ba nga bàyyi Sonko lan la ba, ba nga bàyyi Sonko lan la ba, te des na tuuti nan ndoxal. Barke Sëñ Tuubaa di nga gën a Jomaay, Jomaay sa waye dee ngi ñëw. Si tu n'es pas encore rentré dans les rangs, barke Sëñ Tuubaa, Jomaay di nga gën a waye di ci réew mi. Te yow dafa goo 2 ans, morceau yi xonk yi tàmbali génn. Moo doom boo defee 3 ans foo jëm? Yow moom léegi di nga rëcc loo doon waxe ci loo doon di ditalee ci Sonko. Rafetal lu ngeen rafetal Jomaay, Sonko indi ko ci réew mi. Sonko di wax mooy di dital ci kàddoom wa kooku war na cee war na ñoo xaar Sonko naan ñu ay Sonko. Xam nga ne du wax lu bon ci Jomaay ndax kilifa la. Kilifa nag boo matee kilifa doo wax lu bon jëmale ci moom parce que moo ko indi ci réew mi. Sonko mënut loolu. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy toog ci bande tous bi, bu ñu gisee ni yaa quelque chose, yaa andi ros, dañuy génn dal ci kawam. Barki Sëñ Tuubaa. Waaw, te fii mu ne maa ngi gis gone gu ñu gu xotti pocheram fan yee passé, ñu tëj ko ci kaso bi. Nit bu ñuy jël sa photo di ko taf ci néegi, jékki-jékki di ko génn di ko xotti, war ngaa xam ni fi mu toll nii fa nga néewoon néew fa. Kon da ngaa war a delluwaat fa nga néewoon. Barke Sëñ Tuubaa, nan wax dëgg. Ñu jël sa photo di ko taf ci miir yi, jékki-jékki génn ko miir yi di ko xotti di ko génn néegi. Barke Sëñ Tuubaa, war ngaa xam ne yow fi mu toll nii gaa ñi tàmba dañ lañ laa baax. Fi mu toll nii yow yaay kenn bëggut. Jomaay, yow yaay kenn bëggut. Ñi la bëgg mooy xanaa ñi àndoon ak kii kulunaa yi wala yu demee noonu, ñoom ñoo la bëgg. Waaye ñun moom ñoo la fi indi woon, fi mu toll nii bëggatuñ la. Barke Sëñ Tuubaa, ñoo la fi indi woon bëggatuñ la parce que yoon bi nga jël baaxut. Yow fi mu toll nii mënoo dara, dara defoo ko ci réew mi. Ba pare di dëgër bopp sa kanam gu ndaw gi ngay topp ñoo xamante ni si mënuluñ seen bopp dara. Ah, nga leen di topp di leen déglu, doo déglu ku la fi indi. Dan wax ne dëgg, li am ci réew mi yëpp yow la. Ah, étudiants yi marché yow la, lu doxul ci réew mi yow la, Diomaye, parce que ñun dañoo indi benn projet. On a amené un projet clair et net, on l'a proposé à la population. Les 54 virgule nangam pour cent, ils ont voté à ce projet parce que ils ont entendu ce que Sonko les a dit, parce que le projet, ils l'ont adapté, parce que ils ont cru que c'est ce projet-là qui peut faire avancer le pays. Donc ils ont suivi le projet. Mais toi, venir au pouvoir, changer le projet, amener les anciens de la régime, eux, ils ont venu en faire entrer quelque chose dans tes oreilles. Tu as laissé le projet ici, partir là-bas. Donc si quelque chose se passe, c'est toi qu'on doit parler. Barke Sëñ Tuubaa. Sonko yoonam newul ci liy xew ci réew mi. Li mu def leen la, jaay na nit ñi marchandise bu baax, indi la ne la yee marchandise maa ngi nii, nanu ànd doxal ko jaay ko. Daal ne gars yi ku bëgg a jënd demal ci Jomaay mu jaay la. Soo ñëwee ba fee, marchandise ba ñu indi woon nga teg ko ne jël sa marchandise bopp, ñu rof la yeneen marchandise suuf, nga bëgg a doxal marchandise moomu. Dama ni lu yàqu ci réew mi yow la, lu yàqu ci réew mi Jomaay Jaaxaar Fay la, parce que lan ko defloo defloowu ko, lan ko defloo defu ko. Barki Sëñ Tuubaa, lu fi yàqu moom la. Ku mënul rek, Youssou Ndour nee na ku mënul bawoo laajoo tey def, lu yàqu yow la. Waaw, barki Sëñ Tuubaa. Waaw, ku mënul bawoo laajoo tey def, barki Sëñ Tuubaa, lu yàqu yow la. Li ñu fi indi da nga koo teggi teg ko ne kon lu fi yàqu nan wax yow la, ñun suñu yónnewu ci. Waaw, Sonko bu yaboo ngeen génn ko ci yëf yi parce que yoonam ne ko. Li mu indi dafa leer nañ, jox leen ko mu leer nañ ci bopp nit ñi. Kan ko jox nag moo ñëw jaar fële ca mbooy ga indi yëfi boppam. Kon lu yàq Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Mënoo man je suis déçu. Ah, barke Sëñ Tuubaa, sama xamoon ni nii nga mel, sama carte du ma la ko sànni. Ñan ñu cotiser sunu xaalis. Ah, barke Sëñ Tuubaa, li ci gën a néew 10 000 la, te 10 000 gàtt gàtt mën nga ci am saakub ceeb bi del diwlin. 10 000, barke Sëñ Tuubaa, mën nga ci am saaku ceeb bi del diwlin. Ah, te liñ ci cotiser lu gën a néew 10 000 la. Ah, nga jël dagg fële ca làng ga tuur suñu yalwaan bi yëpp ne duñ ko wax. Yow yaay kan? Barke Sëñ Tuubaa, dañuy wax ak yow moo ñu porte parti bi, parti cotisation la. Barke Sëñ Tuubaa, parti cotisation la. Ku cotiser sañ ngeen wax. Yéen ñi ci suuf ñëpp da ngeen cotiser, bind leen ko dégage Diomaye, dalal bagage yi. Barke Sëñ Tuubaa, il n'a qu'à dégager, dellool bagage yi. Bassirou, dellool bagage yi. Opération Bassirou, dellool bagage yi. Barke Sëñ Tuubaa, waaw, lu fi yàqu moom la. Waaw, publicité, waaw, publicité yi, bisimilah, barke borom Tuubaa, ñu dem publicité laaj ci café. Tey moom damaa dere sa table, barke borom Tuubaa, fu mu ne lu ma neex laal. Barke borom Tuubaa, sama xol daa sedd. Livre démb bi génn xaw ma barki démb ma gis si sama waa ji, moo tax sama xol daa sedd. Fi mu doon damaa dressé table bi, su ma neexee laal ci tàndarma, lu ma neex teg ko ci. Barke borom Tuubaa, bisimilahi rahmaani rahim, barke borom Tuubaa. Waaw, barke Sëñ Tuubaa.
Lu fi yàqu Bassirou, lu fi yàqu Bassirou la. Bassirou, tu m'as déçu. Moi, j'avais confiance sur toi, hein. Barki Sëñ Tuubaa, Bassirou, j'avais confiance sur toi, mais tu m'as déçu. Man, à l'époque, lorsque je parlais un de mes amis là, un grand frère là qui s'appelle Séni Sène, mais je le disais, moi, j'estime Bassirou. Bassirou, c'est quelqu'un estimable, mais actuellement là, wallahi, yow aw day la tane ci réew mi. Aw day sax mën nañ ko engrais, ndax fi mu toll nii des fois borom tool yi ay aw kii la ñuy jël di ko engrais, ay ginnaaw kër la ñuy defaree engrais ak yooyu. Waaye yow moom, wax dëgg Yàlla, aw day la tane ci réew mi, ndax aw day mën na engrais. Yow mënoo dara fi mu toll ci réew mi. Ku yabu génn la réew mi. Parce que Sëñ Tuubaa, dëgg dañ koy wax. Ñun mënuñoo cotiser parce que ñëw di la neexal, Bassirou, ñun amuñu la neexal dara, mënoo ko. Te fi ma ne, fi ma ko teg nii, fa laa koy teg, du ma bàyyi. Barke Sëñ Tuubaa, du ma bàyyi, damaa cotiser. Man fu ma cotiser wax. Waaw, yoonu Sëñ Tuubaa moom laa joxe te du ma ci wax, ndax man foofu amul lu ma cay wax, ndax man néew buñ fa teg rek di sang laa, awma droit ca kamay sang lenn. Waaye réew mi ma cotiser nii jox sama xaalis Bassirou, dara jëy Sëñ Tuubaa dinaa wax moo mooma. Waaw, danoo cotiser, dañuy wax. Waaw, yow lu la fi teg 2029 ngay xaar, waaye barke Sëñ Tuubaa doo fi toog. Yow fi ndol ni lu la fi bàyyi 2029 ngay xaar, waaye du la fi ba, ndax lu fi jëlee Macky Sall du la fi ba. Yow ca biti lañ la jëmee. Yow di nga génn réew mi ca biti. Yow 2029 doo fi toog. Borom bagage yi 2029 day ñëw nga delloo ko bagage am. Barke Sëñ Tuubaa, ñun xooluñu dara lu la neex yow. Ñun xooluñu lu la neex. Waaw, fi mu ne nii man ba nga tàmbalee di dal ci waxi Sonko laa tàmbalee dal sa kaw. War na Sëñ Tuubaa, sama yoon newul ci ñiy wax ay moral ak di jéem a defar. Ñun defarunu. Barke Sëñ Tuubaa, suñu diggante yow bu ko waruñu ci jàmm. Fu jàmm yënduwul bu mu fa fanaan. Bassirou, fu jàmm yënduwul bu mu fa fanaan. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, waaw, fu jàmm yënduwul bu mu fa fanaan. Réew projet bi yëpp yaa ko yàq, projet bi yëpp yaa ko yàq. Sa kanam bébé bi nga yor, lu fa yàqu yow la. Waaw.